Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy topp ci sunu plateforme Atoubawiya, moo xam ci Facebook bi la, moo xam ci YouTube bi la, ci seen YouTube bi di Atoubawiya TV, ñu ngi leen di ziar bu baax. Tey nag ñu ñëw ci njëriñu lenn ci njëriñu garab gu ñu jege moom itam te bëri ci réew mi, muy garab gu yéeme wit, ñu di ko fajoo fii ci réew mi. Bari na yu tegtal yu bare bari it mag ñi daan nañ ko jëfandikoo, te rawul mag ñi it. Li may wax toujours, xëy na yu bare bari ñoom Yàlla ci boppam moo leen doon xamal njëriñ yi, nga xam ne ñoom njëriñ yi moo doon seen yitte. Waaye terewul bi xam-xam dikkee it, loolu yëpp daa dëppoog loolu ñu doon def. Mooy lenn lu ne ñoom lañ ci daa jëfandikoo ci wàllu xam-xam it, mën nga xool gis ci ne lii ak lii moo tax ci wàllu xam-xam. Waaye ba tey am na ci yoo xam ne sax xam-xam gisagu, xamagoo, te terewul ñoom ñu daan ko jëfandikoo ci garab yooyu. Garab googu mooy kàdd. Kàdd garab la gu bari njëriñ, gu ñuy wax yu lu bari sax. Maa ngi dañ daa wax ne kàdd baadolo lu toog ci ren keram, ndax waxtu wi nga xam ne ci la nit ñi bay moom day fekk moom du am ker. Bu nit ñi bayee ba noppi nag mu am ker. Loolu boo ko xoolee wuutee na ko garab yu bare bare bari, ndax garab yëpp gis nga bu nawet bi jublu see ngay gis ñuy am ker, ñuy am xob. Te moom bu nawet bi jublu see gis nga ci ngay commencé mu commencé ñàkki xob. Biir nawet bi lu may taw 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 daanaka doo ko gis mu am xob. Loolu nag soo demee ci wàllu xam-xam, science wax na ci yu bari yoo xam ne xëy na loolu moo tax, xëy na loolu sax du tax ñu àgg ci lu baax. Boo demee loolu it tax na même mag ñi seeni tegtal yu baree bari am ci tegtal yu yéeme yoo xam ne moom itam ba tey seen diggante ak lu leen di Yàlla daan wan moo tax ñu ko daa jëfandikoo ci wàllu googu. Su dee ci lii ñuy tegtal yi ñuy jëfandikoo nag, ñu fekk sun mag ñi daan ko ci jëfandikoo bari na, bari na trop trop trop. Mu baax lool ci wàllu wér-gu-yaram. Xobam yi ba ci doom yooyu di wadd, te daanaka ñun duñ ci am njëriñ sax, lu ci gën a bari jur gi ñoo koy jëfandikoo, ba ci xas mi ak ren bi yëpp, lu ci ne rek doy na. Boo ko toppoon doy na aw waxtaan woo xam ne manees na ci yem kese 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 di ko jëfandikoo ci wàllu wér-gi-yaram. Xëy na lu ne dañ ciy tënk tuuti rek. Bu dee doomam yooyu di wadd noonu baax na lool ci wàllu ñaam jafe-jafe ci wàllu bët. Parce que mag ñi daan nañ ko fajee tawat yi laal wàllu bët. Su ko defee dafay xooj noonu rek di ko sëlmoo, ci xëy bu amee ay doom rek nga def ko ci ndox, su ko defee rek di ci sëlmu, bu xëyee sëlmu ci, su bëccëgee mu sëlmu ci, bu ngoonee mu sëlmu ci. Daan nañ ci faj xeeti tawat yu bari ci wàllu bët yooyu noonu. Ba ci soj, gis nga ñi nga xam ne dañuy am soj, surtout soj sedd yooyu nga xam ne ci wàllu sedd moo koy def. Loolu it doomam yooyu daan nañ ko ci faj, boo xam ñu xooj ko wala fajar ko noonu rek def ko ci brada baxal, su ko defee xele ko noonu di ko naan, baax na ci trop trop. Doom yooyu it baax na lool, dañ koy fajee ci wàllu surtout soxna yi nga xam ne léegi dañuy gis baax te du normal, muy diire lu yàgg. Ñoom it daan nañ ko jël moom itam léegi xooj ko noonu léegi di ko naan, baax na ci lool, koy jëfandikoo ci lu benn. Ba tey doomam yooyu it baax na lool ci wàllu xeeti tawat yii di laal res foie, te jamono ji mu nekk lu xorom lu bari sax ñu di ko gis fu mu ne, waaye moom itam mag ñi daan nañ ko ci faj ci rek xooj ko noonu léegi mu di ko naan. Yàlla mën na ko ci defal tawfeex ba loolu mën na koy saafara. Kon gis nga ko loolu rek xëy na ci tënk, waaye boo demee am na ci yu bari yoo xam ne xëy na duñ ci mën a yegg loolu. Xobam it noonu la bëree njëriñ trop trop. Dañ koy jëfandikoo ci Yu bari, surtout tawat yii di laal wàllu der, boobu baax na lool, xeeti picc yeeg yu mel noonu, boo ci amee ci xob yi moom itam baxal ko léegi di ko naan, baax na ci lool. Bu dee wàllu góom it, gis nga boo ko walee sunguf, surtout góom yi di tooy nii ci wàllu der, tawat der yi moom di ko ci suy, baax na ci lool. Ba tey tawat yii di laal wàllu wet, wet yooyu di jam, xam nga mag ñi yu mel noonu rek lañ daan wax, waaye loolu boo ko xoolee it dana dem ci tawat yooyu di laal wàllu foie, ndax toujours noonu lay demee. Borom toujours da ngay gis muy jàmbat wet googu, comme ni ko doom yi doon fajee, moom xobam yooyu it noonu la mel, mën na koy faj ñi nga xam ne dañuy yët seen wet yi, wet guy métti. Baax na lool ba tey ci wàllu dënn, tawat yi nga xam ne mooy laal wàllu dënn, moom xobam yooyu it dañ koy faje. Ba ci sibru, wàllu sibru it moom itam baax na ci trop trop, dañ koy faje moom itam, moom xob yooyu. Ba ci sax xeeti doomu jàngoro yi nga xam ne dañuy wàlle moom itam, xobam yooyu baax na ci lool, dañ koy faje moom itam. Gis nga ren it wala xas mi, xas mi it noonu la mel, baax na lool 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 ci anam gu bare bari ñu di ko faje, surtout lu aju ci wàllu gémmiñ, gémmiñ guy, waaw, bëñ yuy métti wala siiñ yu mel noonu, xeeti tawan buraan yu mel noonu, dañ ko daan baxal ba mu bax, di ko góox noonu ab diir, di ko yàbbi, boole ko su noppee mu naan ci. Tawat yooyu nga xam ne la wàllu gémmiñ, moo xam ci bëñ yi la bokk wala ci siiñ mi la bokk, boo koy jëfandikoo itam baax na ci trop trop. Bu dee wàllu góom it baax na trop trop moom xas moom ak nu góom góome ba ci tawat yi sax, tawati der yi, xeeti siti yu mel noonu moom itam. Su fekkee dafa def góom, dañ koy baxal léegi di ko raxasee. Su ko defee léegi mu am ci xas moom la muy xooj léegi di ko naan, di ko raxasee góom yi. Boo koy def, incha Allah Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu moom itam mën na saafara. Xas moom it ba tey baax na ci wàllu ñi nga xam ne dañuy wocc, surtout ñu am jafe-jafe yoo xam ne léegi day feeñ, wala sax lu mel ni soj, soj yu dëkkaale yooyu, ba ci ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe ci wàllu tuuru ndox, yooyu yëpp bu mu ci mën a doon, bu amee xas mi lu yem rek mu xooj ko noonu léegi di ko naan, saa yu lekkee mu naan ci moom it baax na ci trop, day saafara yu mel noonu. Ba ci wàllu grippe wala sax sibiru, surtout sibiru yu tëy bu fekkee léegi ni nga sibiru chronique yooyu moom itam mag ñi am nañ, dañ ko ci daan faj. Wala yaram wi di tàng, koo xam ne su ngoon jotee rek saa su ne moom nga gis mu mel ne lu sibiru, moom it baax na ci moom lool. Bu amee xas mi moom itam mu di ko xooj léegi moom it di ko naan, wala mu baxal ko moom it di ko naan, baax na lool ci xeeti tawat yooyu noonu. Bu dee tawat yi di laal wàllu dënn it, xasam moom itam dañ ko ci faj, surtout di laal wàllu xëtër bi, moo xam ñooñu nga gis ñuy xaax noonu di tëfli te muy dégg muy génnee deret loolu mel, wala sax ñu am jafe-jafe ci wàllu baat, tawat yi di laal baat yi, surtout ba tey xeetu angine yi ak yu ko niru, moom itam baax na ci trop. Soo amee xas moom itam léegi baxal ko léegi moom itam di ko naan, baax na lool. Xeeti wàllu sëqat yi moom, wax nañ ne mboolem xeeti sëqat yi ak bu mu ci mën a doon, moom boo koy jëfandikoo moom da nga ciy saafara ci lu wér. Te loolu jarabu nañ ko ci yu bare bare bare. Te ñu ngi gis koo xam ne am na sëqat su ko jaaxal soo xam ne du xam lan la, waaye su jëfandikoo xasam moomu rek, Yàlla mën na koy defal tawfiix ba sëqat soosu moom mën na saafara. Ba ci ñi nga xam ne léegi dañu am seen nopp yu métti, wala sax bokk na ci yi nga xam ne moom it dañ koy faju ci lépp luy métti loo xam ne xamoo sabab bi, xëy na wër nga wër, waaye li sababu métti bi moom la wutal xas moom rek, xasum kàddu moom. Moom itam bu dee bu tooy bi nga xooj ko di ko naan, bu dee bu wow ñu baxal ko, tàngal, baxal ndox def ko ci, tàngal ko ci, sotti ko ci di ko naan, baax na trop. Bu dee ñi nga xam ne seen biir day yomba daw moom itam, te surtout jafe-jafe wàllu biir yooyu lu mel ne colopathie yu mel noonu, wala sax ñuy seere, wala xeeti biiru tañ yi moom itam, ba ci biir yooyu di daw yu bon yooyu ñu ragaloon, yooyu moom it baax na ci trop. Bu amee xasam moom itam léegi di ko naan baax na lool. Koy jëfandikoo Yàlla mën na koy defal tawfiq ba loolu da koy saafara. Kon gis nga ko, loolu xëy na tënk la, waaye ëpp na sax loolu. Ren yi it noonu la mel. Ren yi surtout koo xam ne lu mel ni moo xam góor la wala jigéen, nga xam ne léegi am njaboot daa mel ni da koo yombul, Te yenn xeet yi xëy na tawat yi nga xam ne tey ñooy laal wàllu dencante ñoo koy def, moom itam su ko amee reenam bi xooj ko moom it dégg di ko naan baax na ci trop. Ñi nga xam ne ba tey dañu mel ne ku xaw a am jafe-jafe ci wàllu kër gi, wàllu kàttanu sëy, nga xam ne moom it yenn tawat yi ñoo koy def di néewal doole nit ñi, loolu it ñoom it suñ ko boole amee ren boobu man ñu koy boole xas mi moom itam waxal ko léegi moom it di ko naan, Yàlla mën na koy defal tawfiix ba loolu mën na safar ak yeneen sax yu bari bari yoo xam ne xëy na agguñ ci, waaye ci tënk rek nga xam ne garab la goo xam ne lii ñu wax yëpp mënoon nañ ko wax ci xob yi kese kese wala ci ren yi kese wala rek xas mi, waaye garab la goo xam ne fekkoon nañ suñ mag ñi di am ci tegtal yu baree bari yoo xam ne dañ ko ci daan faj. Moom it ba li ma wax noonu bokk na ci garab yi nga xam ne daan nañ ko fajoo ci jàngoro yi nga xam ne xamuñ seeni sabab, loolu daan nañ ko jëfandikoo. Jërëjëf.